Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xajal leen Libaas mu ñëw na bib géew yaatu fu gayndey tàbbee ca xur kéwél yay yooru. Mbokk yi, ki ko man ak ki koy jëm bokkul. Kooku mooy Libaas Laay, Laay Maxtaar, di grand commerçant nekk fële ca Touba Sandaga. Moo jaar fu raw fa mu daan jaar ngir dabu seen bànneex. Mbokk yi, jees neer li muy manqué manqué, Libaas Laay bokk ca. Fexe na ba wàcc leen ci ariwaas yu bees tàq, ci jees neer, ci mbasin riche, ci brodé autorise, ci cuub VIP. Mbokk yi, couleur boo bëgg am na fa, ba ci sax yeneen xeeti tissu yu nooy, yu coton yu baax lool ci tàngaay bi. Libaas Laay mu ngi nekk immeuble Touba Sandaga, rez-de-chaussée ci suuf, première cantine, deuxième ba mooy Libaas Laay. Numéro kantinam 22 61. Mbokk mi, yow mi nga xam ne da nga bëgg a sañse lu rafet, sañse lu toog ci tabaski bi, ñëpp di ko coow, da ngay dem seeti Libaas Laay nekk fële ca Touba Sandaga. Numéro de téléphone am 77 790 16 41, 77 790 16 41 wala 77 066 44 16, 77 066 44 16. Yéexati ñàkk rombati rëccu. Kon marhaban marhaban, Libaas Laay woote na, wuy ji leen ay cawaay aji boo wuy ji leen woote laay rang mu gaaw gont fa mbaa nga xëy. Kon Libaas Laay ma ngi noonu nekk Touba Sandaga. Numéro de téléphone am 77 790 16 41, 77 790 16 41 wala 77 066 44 16. Libaas Laay, Laay Maxtaar ca Touba Sandaga, ku ma fa dëgg ne mamasa.